Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Leen wax ne histoire jox nañu raison, maanaam histoire jox nañu dëgg. Mansour Faye daf ne woon day tukki dem Màkka, ñu bloqué ko ci aéroport bi, ñu jekki-jekki dégg rakkam di yuuxu, muy Marème Faye Sall, di yuuxu di wax lu ne naan nan ko jàpp fu mu yem neex, maa ngi ñëw Sénégal ba joxe rendez-vous, kenn déggu ko, kenn gisu ko. Ma taxawoon gëm ne leen gëm naa ne Mansour Faye prête-nom Marème Faye Sall la. Man loolu laa gëm ba keroog may gis lu ko dindi, te li xew tey firnde la ci. Ndax bu Marème Faye Sall taxawee ne day joxe caution 2 milliards pour Mansour Faye, loolu seen xel dafa war a xalaat sëriñ bi. Marème Faye Sall jàpp na Tahirou Sarr mi nga xamante si nii doomam bu góor, doomu Marème Faye Sall bu góor mooy denc doomu Tahirou Sarr bu jigéen, waxu ca, joxeelu ko caution. Jàpp nan Samuel Sarr mi nga xam ne daf ne càmmiñam la, waxu ca, joxeelu ko caution. Jàpp nanu Farba Ngom mi nga xam ne nee na seenub géwël la, waxu ca, joxeelu ko caution. Pourquoi Mansour Faye ñu arrêté ko aéroport mu jóg di yuuxu di jooy? Seen xel wërta tey. Pourquoi ñuy jàpp Mansour Faye mu ne day joxe caution 2 milliards? Ak Marème Faye Sall ci ban business ak ban liggéey ci ngeen ko gis ba mu war a mën a am 2 milliards? 2 milliards bi mu ne danaa ko joxe caution rek ci ngeen war a jàpp ne Macky Sall ak waa këram yépp ay sàcc lañ. Loolooy dëgg sëriñ bi, mu neex ak mu naqar yi. Moo tax régime Macky Sall ku jub du leen défendre, gor du leen défendre. Marème Faye Sall première dame, nga ne mën ngaa teg ci taabal ji 2 milliards. Ci lan ngay liggéeyee? Mooy sama jëkkër mooy président. Loolu sëñ bi lu ko gën a dooni tappale amut. Sénégal nag moo nekk réew moo xamante si ni dafa bari ay caaxaan. Dañuy gis ay fen mu leer leen lii ay fen la, ñuy taxaw di défendre loolu ak di soutenir ñooñu. Loolu dara gënu koo bon, dara gënu koo ñaaw. Te ku waxante dëgg ci ñun war ngaa xam ne Macky Marème Faye Sall wërta am sax 100 millions bay am 2 milliards yoo xamante si nii da koy teg ci taabal ji. Dañu waxante dëgg, li Afrique rek la am, Afrique kese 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 la am. Te am Afrique li fi am dafa yomb de. Gisoo benn ministre tubaab wala benn président tubaab bu daw dem ci benn réew ngir alali réewam la sàcc. Afrique rek nga koy gis, surtout Sénégal. Sàcc alali réew mi pare dem bitim réew toog fa ñu làq la fa. Suñ waxantee dëgg, Macky Sall daa war a ñibbisi, Marème Faye Sall ñibbisi. Su fekkee li ñuy xeex bëgg nañ mu aboutir, te lu mu jar dañu ko war a jaral pour ñu jëli leen. Man bi ma déggee ñu ne Marème Faye Sall day teg 2 milliards ci kaw taabal ji, barke alxuraanu karim dama tiit. 2 milliards mu ne da koy joxe caution pour Mansour Faye bañ a dugg ci kaso bi. Waaye dama ne ku jàpp Mansour Faye war a jàpp Marème Faye Sall, man loolu laa gëm. Waaw, man parce que mooy li ma benn waay wax démb ne ma bépp ministre bu jël caution teg ko mooy sarxe nga sa bopp. Caution ay milliards. Ndeye Saly Diop mën nañ koo comprendre 50 nangam millions. Boo saytoo ci ministère li mu fi def man nga jàpp ne am na loolu. Waaye xam nga lu tax Moustapha Diop dem ne day ubbi cagnotte? Parce que bu jëlee caution milliard wala 2 milliards teg ko ci taabal ji, boo saytoo bi mu doonee ministre ak léegi am fi benn business wala benn liggéey bu ko mën a may 1 milliard. Looloo waral ñuy def ay tappale naan dañuy def ay cagnotte jox seen xarit yi xaalis ñu dem dugal ko ci. Bu nu paree cagnotte yooyu noonu ña ca dugal xaalis yi dañ leen a war a saytu fan lan bokk, fan lañ jóge ak fu xaalis bi jóge. Loolu dañ ko war a saytuwaale parce que ay tappalee ngi ci biir. 2 milliards, Mansour Faye yor na lu ko ëpp, Marème yor na lu ko ëpp, te xaalisu Sénégal la.
Pourquoi ñu dem ba ci biir ñu ne nan seeyal Servir le Sénégal, nan ko seeyal fondation bi? Gouvernement bi da koo war a dindiwaat, dañ koo seeyaloon, dañ ko war a fexe dekkalaat mu leer. Mais sëriñ bi, première dame boo xam ne avant Ablaye Wade di ñëw ci réew mi, yow da nga doon luye fii ci xaar Yàlla ab saal, xaaj ko rideau ci digg bi, nga ñëw sa jëkkër nekk fi DG, nekk fi ab ministre, génn ci gouvernement bi ne am naa 8 milliards. Ba ngeen dalee sàcc daa yàgg. Nga ñëw nekk président, doonoo lu dul première dame, génn ci réew mi, ñu jàpp sa mag, nga ne da ngay teg 2 milliards ci taabal ji. Waaye sëñ bi, ñii ku leen défendre sàcc nga, loolu maa ko wax. Ku leen défendre sàcc nga. Ba ci waa APR yi nga xamante si nii ñooy jéem a défendre ñii, bu yàgg la ñu waroon a bàyyi Marème Faye Sall, parce que nawloowu leen ci problème rek bii rek am na lu mu ci wane. Parce que kii deretam kooku lay toppatoo, kooku lay lijjantil, mu jar ko jër ay milliards teg ci taabal ji. Ñi ci des amul kenn koo xamante si nii mën na koo lijjanti. Sama bopp ma la gënal nag du bañ naa la. Yenn yi ak ñàkk fayda la, yenn yi ak doyadi la. Li war daal ñu di ko wax état bi mooy ay moyens yun mën a def pour jëli Marème Faye Sall, nanu ko def. Marème Faye Sall moom jëfewut a indi, jëfewut a indi. Soo ko indee, jëkkër ji dana ñëw, doom ji dana ñëw, te ñooñu suñu ñëwee xaalisu réew mi dellu si. Pourquoi ñu ne seen doom seeyal demal Amérique seeyal? Parce que bu toogee Maroc mën nañ ko indi. Pourquoi ñu ne ko seeyal dem Amérique? Parce que da ngaa yor kayitu américain. Sëñ bi, loolu moo gën a doon ay caaxaan. Président bu toog fii ci réew mi, dañ laa war a wax ne sa benn doom amul droit am nationalité beneen, parce que lii ay caaxaan gënu koo rëy, ay tappale gënu koo rëy, ay sàcc lan, ay délinquant lañ. Li Moustapha Sarré waxoon ne Macky Sall chef de gang la, loolu mooy dëgg. Lii ay jëfi chef de gang la, ay jëfi nooxóor la, ay jëfi bandi la. Première dame, caution 2 milliards ci koo xam ne wërta am sax 100 millions. 100 millions daal liggéey bay am 100 millions, liggéeyut, fayeeku, fan la mën a jële loolu? Yow li nga yoroon lépp sabaroo nga ko, togge nga koy mbaxal, réseau de kooba nga doon àndal. Kon sëriñ bi, lii day bon xol quoi.